Dama bëgg ngeen bàyyi loolu mu sedd, parce que man damaa nekk nit koo xam ne man bëgguma ngistal, bëgguma m'as-tu vu, bëgguma dara. Bousso bi mu commencé ba tey maa ngi koy jàppale ak sama faux compte. Ñu bari ñi ma jege xam nañ ne maa ngi ko doon jàppale ak faux compte. Léegi démb nag dañoo eggoon benn instant boo xam ne bi mu toogee nag mentionné ma ne maa ngi gërëm Rox et tout, Adamo tam ne ma ñëwal ñu jàppale ko et tout, sénégalais yëpp d'accord ci ñu ñëw ñu jàppale ko. Ci laa ñëw ak sama vrai compte. Man nekkuma sax nit kuy fësal, te bu ngeen ma bàyyi woon noonu ci suuf laay toog di ko jàppale, parce que man ñëwuma ci TikTok bi pour nit ñi xam man maay kan. Ñëwuma ci TikTok bi pour wut visibilité, parce que man bu dee visibilité rek, Pikine ga ma dëkk rek, man dama koo dëbb ba mel ni bëgg a jëg suul. Li xale yi di def yëpp def naa ko ba toog. Wutuma tamit, defuma affaire ngistal pour bëgg nit ñi, jënduma tam émission, xawma nan laa ko mën a waxee, comprendre nga? Waa léegi nag su ma sañoon loolu sax dañ ciy bàyyi mu sedd, dañu waxtaan te jàll ci leneen. Petit Pereira dafa la doon saaga. Kan moo ma doon saaga? Non, loolu garaawul. Xam nga sànq maa ngi doon développé, mais live bi dafa jaxoon ba après mënuñoo eggale. Léegi xaaral ma jël sama chargeur bi, ñu waxtaan waxtaanu àdduna. Réseaux sociaux boo fi ñëwee chaise. Ah, Yàlla baax na nag. Tendoo lukaa bi moo wadd, damay chargé. Xam nga réseaux sociaux ñu bari dañ fee ñëw sàngoo deru bëy, ñu bari dañ fee ñëw pour ay affaire manipulatrice di jouer yoo xamante ne man nag man munuma jouer. Man nii la ma Yàlla bindee, man duma jouer ak qui que ce soit. Bu ñu amee problème, am nañ problème, monde entier bi yëpp dinañ xam ne am nañ problème. Mais nag su ma ci paree, pare naa ci. Duma rancunier, yéenew ma nit lu bon, yéenew ma kenn. Mais ci jëw Maam Bousso bi dafa am lu ma ci jàng lu baree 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 bi, ah, dama cee jàng lu baree baree bari, parce que tey dafa am ñoo xamante ne am na ñu bëgg Maam Bousso de di ko jàppale te Yàlla tax, mais am na ñoo xam ne bëgguñu Maam Bousso, jàppalewuñu ko. Comme Rox rek, tey am naa benn petite gisa gitangaas ak Maam Bousso. Léegi pour ñoom, pour ñu éteindre Rox, dañ naan comme Rox jote na ak Maam Bousso, xaaral ma taf Maam Bousso. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xaaral ma taf ko. Wala comme Rox du wax ak Fatou Ndiaye, xaaral ma jël Fatou Ndiaye. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ñu amee occasion nii tuuti nii, bu ñu bëggee cottal Rox wala Rox, maanaam ñu xool ko rek mënuñu koo supporter, dañuy jël taf Fatou Ndiaye ne Fatou la ñuy soutenir. Mais am na xale yoo xam ne moom dañ leen a bëgg naturellement, di leen supporter, di ànd ak ñoom, di dagg seen yaram, muy Maam Bousso di Fatou. Am na xale yoo xam ne dañ leen a bëgg te Yàlla tax, di ànd ak ñoom, dagg ci seen yaram, lu ñu leen wax ñu kii. Mais am na ci mère yoo xam ne dañ leen di xeexe, bëgguñu leen, parce que Rox moom lañ bañ, Rox moom mooy seen problème. Maanaam fépp foo xam ne rek dem nañ ni kii jote na ak Rox, léegi ñoom dañuy dem support kooku. Affaire Mame Bousso bi ñu bëri dañ cee am gàcce, parce que tey dañoo foogoon buñ jëlee Mame Bousso soutenir ko, waa ñun Mame Bousso, Rox day dem ne maa ngi dem supporter benn Jean camerounais wala benn Valérie boo xam ne togolais la. Léegi bu ko defoon tey, loolu su ma ko defoon rek, Sénégalais yëpp génn saaga Rox. Ñoom loolu lañ ci jublu woon, ñoom loolu lañ ci jublu woon de. Ñu ci bëri ñii di def ay vidéo ak yenn maire yi def vidéo ak naan nañ ko jàppaleeg, dañ ma doon dóor, dañ ma doon jël di ma dóor ci kaw sénégalais yi. Loolu moom lañ ci bëggoon. Te fekk man bu ngeen xoolee sax, man naka jekk man Mame Bousso, wax dëgg Yàlla yonent bi, man musuma koo kii sax nag, wax dëgg Yàlla dama ko doon tooñ noonu rek di ko mbalak, mais musuma koo téyel dara ci sama biir xol. Léegi ñoom seen stratégie loolu la woon.
Dañ ma doon jël pour dóor ma ci kaw Sénégalais pour tey, parce que loolu yàgg nañ ma koo def, may daanu ci seeni piège. Mais bii pas dama am esprit de grandeur. Te bu dul loolu sax, ba Mame Bousso quitté, jël ay bagaasam génn Sénégal, man ca la sama xuloo ak moom jeex. Ba mu ñëwaat, bu ñuy continuer ñu continuer, parce que man sénégalais laa. Mais tey dama leen di bëgg a xamal ne leen dafa am ñoo xam ne seen quatre murs yi ci la ñu làqatu, amaluñ nit njariñ. Léegi dañuy nekk pour diviser pour mieux régner. Ñoom ñooy jaxase TikTok bi de. Ma wax leen leen parce que Seydina Mouhamed, léegi ñëwatuñu ak seen vrai, mais dañuy jaxase TikTok bi. Tey dañuy ñëw fekk kenn ku toog, ñu fay ko, ne ko focusal ci Rox. Man booy xool ñi may saaga ñi, ñu ci bëri xaw ma leen sax, jotew ma ak ñoom. Léegi dañuy fekk kenn ku live, ñu ñëw may ko benn gaynde kuy saaga Rox, ñu ñëw. Ñoom duñu son, duñu tàyyi, dañoo dem ba dañoo obsédé ci Rox. Seen problème loolu la. Te koo ci wax man defuma la, waxuma la. Déjà gis nañ Rox mu ngi live, mu ngi am ay vues, nit ñee ngi koy seetaan, nit ñee ngi koy offrir, di ko may ay cadeau. Mu ngi noonu. Man bu ngeen xoolee, man lu ci bëri man damay mbalak, sama waxtaan yépp ay mbalak la, ay affaire comédie, reetaan lu. Man sama xuloo sax danga koy seetaan di reetaan. Xam nga ne kuy xuloo dëgg du mel ni Rox ku pare pour xuloo. Mais man sama xuloo boo ko seetaanee da ngay xam ne kii day comédie. Man sama xuloo lu nekk laa ciy jàmbaaje. Des fois damay xuloo fi nit ñi ree ba tëdd. Loolu du xuloo. Kuy xuloo dëgg bu ngeen ko gisee da ngeen koy xam. Man damay ambiance, xuloo ma kenn. Léegi nag seen problème chaque jour loolu la. Tey ba ñu xamee ne Rox ak Fatou Ndiaye jubóowuñu ak Mame Bousso, dañoo gaaw dew dem. Bu Rox génnee wax dara Fatou wala Mame Bousso, nga gis ñu ñëw jël photo Mame Bousso taf wala ñu jël photo kii. Ñooñu bëgguñu Mame Bousso, bëgguñu Fatou, dañ leen jël def leen arme de guerre di leen xeexe. Bërkaati démb ci guddi la njëkk a commencé. Waa Mame Bousso dañ koy soutenir parce que am na ñoo xam ne tey nangam sàngam. Ma ne leen yéen da ngeen a dof, vous êtes malade quoi. Man Mame Bousso lu ma mënti joteeg moom ci àdduna, bu xasee ba génn yor drapeau Sénégal, fàtte naa jote boobu. Après buy ñëwaat, bu ñuy reyante ñu reyante waat, parce que ñun ñëpp Sénégal lañ nekk. Mais nag ku génn Sénégal, Fatou tam lu ma mës a jote ak moom, man Fatou heure bu génnee Sénégal di def ay challenge jëwam, dama doon ñëw daan ko tappateel ak sama faux compte ak yépp. Chaque jour damay bëgg mu nekk foofu au top. Bu ma gisee mu def acte boo xamante ne dama naan oh, sama xol bi day sedd, parce que man noonu laa mel. Ñi may reyanteel biir Sénégal la ñuy reyanteel, mais nag ku ci xas nag moom ba génn dem beneen dëkk, non, amatoo leen boobu chance. Xëy na loolu xamoon xamoo leen ko woon ci man. Mame Bousso defuma fi def boo xamante ne tey dama koy téye rankin wala dara. Waaye yéen ñi nga xam ne di ma guerre plus de 5 ans, plus de 4 ans, di nekk ci ginnaaw di tafu di maye, yéen ku nekk may ngeen ko gaynde, ku ne may ngeen ko xaalis, lu nekk def ngeen ko. Est-ce que nag jotut nag ngeen noppaliku? Parce que tubaarikàlla nag ay mère yoo xam ne ñenn ñi dem nañ ménopause, ñenn ñi tey seen doom yi mat nañoo am jëkkër. Man sama taaw 10 ans kese la am. Bu ngeen toogee naan Rox moo leen mag, yéen xam ngeen da ngeen di jaaxaan di saw. Ñenn ñi seen doom yi am nañ 25 ans, 26 ans, tey war ngeen a am ay sët. Est-ce que tey nag waroo leen a jóge ci bases yi ngeen nekk, noppaliku nag, noppal seen bopp te lekk seen xaalis te jéem a nekk ci yeneen, te jéem a nekk ci yeneen. Lu xew ngeen saagalu ci Rox. Pourtant Betty mii ñu naan dama ko kii wala dama ko laa, pourtant Betty fii la ñëw ci xew Aïcha Rasoul bi. Betty bi nit ñi di tudd ñeneen, man damaa insisté ci Betty, ma ne leen waa sañ sa Betty bi du ngeen ci wax. Mais Sénégal lan moo tax chaque jour dañuy bëgg rek ngay raay raayal? Man su ma la waree jeter fleur, dama lay jeter fleur, mais nag bu ma la gisee nga def loo xam ne du yoon, su ma la waree wax dëgg dama la koy wax, parce que man au moins li may wax man maa ngi koy wax ci kaw, mais ñoom ci suuf la ñuy wax. Léegi nag tey dañ doon toog di ma xaar chaque jour. Booy xool bu dara xewaan dañuy toog de. Comme ça tey Ramz ak Aïssatou bu ñu amee problème, dama leen di wax seen stratégie bi nga xam ne bi ma ko nandoo sax yàggul. Maanaam dañuy toog, bu ñu toogee tey Aïssatou ak Ramz am problème, ñëw ci TikTok bi ba TikTok bépp naan Aïssatou ak Ramz, Aïssatou ak Ramz. Xam nga man yooyu damay ñëw rek taal sama laay pëttax lu toog. Léegi ñoom dañuy xool ba xam Rox ban parti pris la jël. Bu ñu xoolee ne Rox tey dafa jël parti pris Ramz, 5 minutes nga gis seen ñu taal seen live taf Aïssatou ne Aïssatou la ñuy soutenir. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama lay wax de, chaque jour noonu lañ doon def. Léegi man nag ci affaire Malick Naar ak Amina Poté bi ci laa nandu. Dañ maa xaar ba sonn, defuma live, waxuma ci dara. Mujj gi nag ñu réer complètement. Bu ñu dalee ci Malick Naar, mujj gi ñu dal ci Amina Poté. Mujj gi bu ñu jël Amina Poté, ñu xam nañ ne man damay support Amina Poté, ñu jël Amina Poté xasa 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 xas bam sonn, ma ne pat rek toog sama ruq. Ñu jékki saay en rox kooku moo tas sëy bi, taxul ma génn ne pat. Mujj gi xamatuñ sax fan la ñuy dal. Mujj gi ñu toog sax taalatuñu live parce que amatuñu argument. Man maay joxe argument yi. Tey su ma génnoon toog wax lii ci Amina Poté, dinañ ne ah, Rox de am na lum ci xam parce que day waxtaan ak Amina. Léegi ñoom man maa leen di jox inspiration pour ñoom ñu mën a taalaat seen live, xam fan la ñuy teg argument yi. Bii paa nag joxew ma argument, dama toog ñu réer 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 réer, daanu ci xeer yi, wiññeeku ñëwaat ak cuq nañ ma nag ba sonn nag pour ma génn, xëcc nañ ma ba sonn, dem nañ ba naan sax moo tas sëy bi pour ma génn, ma ne patt rek. Xam nga man bu njëkk damaa dofoon, damay ñëw rek taal. Bu ko defee nag ñoom taa sàmba ku nekk di ma woo Rox lii, ma ne leen déedéet, ku ma def damay def, mais njëkkate patt toog seetaan moo dàq suba la tabaski. Njëkkate patt loo ko jënde jar na ko, toog rek seetaan action bi. Boo seetaanee yow ci ngay comprendre lu bari. Man xam naa li ma xam, toog ci bi ñu toogee xaar ba sonn génnu ma, ñenn ñi def vidéo ne dañuy yedd Amina Poté, mais ñoom seen problème boo xoolee ci Amina la ñu focus di ko yekkalu ne parce que xam nañ ne Rox day support Amina. Léegi ñoom dañuy xool partie bi nga xam ne man nekkuma foofu, léegi foofu la ñuy jël di gën a insister parce que dañ naan foofooy point sensible bi, kaay leen attaqué foofu. Bu ñu attaqué léegi mu génn daal di wax li mu xam. Ma ne patt rek. Finalement ñoom ñoo xuloowaat seen biir di, finalement ñoom la ñoo werantewaat problème tam. Sang bi tam noonu tam lañ ci def. Bi ñu demee ci problème mu Malick Naar, bi ñu demee ba am ci gàcce, ñu jékki saay ne léegi dañuy ñëwaat ci sang bi, foofooy point sensible bi. Man fan la sang bi nekkee sama point sensible? Sang bi sama jëkkër la. Sang bi fan la nekkee sama point? Ma gis ñu naan ko foofooy point sensible bi, laalal foofu. Mais man buñ laalee foofu après man lan moo ci sama yoon? Sang bi nekk góor, nekk ponkal, mënal boppam, jiituma ci Europe bi, ah, nekk magum jëpp. Moom buñ ko waxalee wala buñ koy lijjanti, moom mën naa lijjanti boppam. Loolu léegi loolu Rox lan moo ci moo tax ñu ñëwaat ci sang bi, foog ne tey Rox day génn ne lii wala laa. Man lenn rek lay wax tout le temps, comme li may wax, nit ku nekk li ma lay bàyyee yow yaa ma koy def, mais nekkul ne tey diw day ñëw, diw lii, diw lii tax ma bàyyi nit. Ku ma sekkal jàmm ci TikTok bi, jàmm ak salaam dañuy sekk ak lépp lu ñu la mënti waxal, loolu intéressé wu ma. Li nga ma wan tant que dakkul, man loolu sama yoon nekku ci. La plupart saaga sang bi ba mu sonn, gisaat kenn ka taxaw naan da koy soutenir, soutenir ba après jékki saay sa mélanger mélanger. Est-ce que kon nag jotul ngeen toog ngeen xoolaat seen bopp te ngeen bàyyi ma nag te ngeen continuer ngeen nekk ci leneen? Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, seen problème man mii la. Heure bu ma jëlee benn parti pris, da ngay gis ñu jël beneen. Léegi nag damay xam ba pare bàyyi ci, néew ma damay bàyyi de, mais sama heure wax léegi dootuma joxe, te heure bu sama heure wax jotee dinaa wax génn. Mais pour nii di leen may nii comme lu ñu kaani ak di leen may argument, ñu ci bëri ay saytaane lañ, ñu ci bëri soutenir ñu kenn, ñu ci bëri dañuy def pour jël Rox dóor ko ci kaw sénégalais yi. Man bu dul dara sax, Mame Bousso sama deret la, Mame Bousso yaayam ñoo bokk. Démb nag Fatou def na geste bu rafet. Man sax seen yaay laay gërëm parce que yaayam moo tax ba loolu am. Moom sax wax na ko, nee na sama yaaya tax. Kon nag moom mi tax loolu am, moom rek laay gërëm. Waa di ko wax tamit ne ko ma petite sœur wala ma grande sœur tamit, li nga def rafet na.
Tu as acheté ton gaynde dafa gaynde gi daa jekk. Yaa ngi dégg, ma di la wax rek ne la li nga def rafet na, parce que lu dul jàmm jàmm ko gën. Man dem naa ba benn instant, man damaa mënu woon a reculer wu, mais xam naa li ñu bokk bu baax, parce que sama benn doom baay rek déjà, yaay Faatu moo nekk première njëkkeem. Yaay Faatu Faal la sant, bu naawee ma naaw, ay mbokk yu jege lañ. Man lii xamoon naa ni tôt ou tard dina am, parce que bi mu amee sax am na sama mbokk yu ma woo, mais xam nga man it Faal laa sant, te ñoom it Faal lañ sant, deret ji dañoo yem jikko, bu ñu xëccee fii damay xëcc, loolu dong la, mais samay doom lañ. Li des ci sama dund damay jël doomoo leen, bu sobee Yàlla dara dootul ñaaw ci seen wàllu liggéey. Bu ma leen ci mënee jàppale, jàppale leen ci. Lu ma gis ci ñoom, su ma leen waree yedd dinaa leen woo yedd leen en tant que comme yaay ak doom, du dëgg. Léegi nag di ngeen xam vrai visage yi ñi leen doon jàppale nii, di ngeen leen xëy ñu xëy commencé di leen saaga, parce que bugguñu jàmm, bugguñu salaam, bugguñu tey Faatu ak Rox nekk ci jàmm wala Faatu ak Mame Bousso nekk ci jàmm. Léegi dinañ xam ñi leen bëgg dans la vraie. Ñoom xale yooyu noonu ñuy àndal noonu, xale yooyu noonu def leen profil, ñoo leen bëgg-bëgg bu sincère. Xale yi wër di leen xeexal noonu, xale yooyu nga xam ne ndeysaan seen 100 francs lañ yor ak seen 20 ak, yaa ngi dégg, amuñu sax luñ leen jox gaa ci ñenn ñi, mais jël nañ leen def leen profil, ku leen tudd, xale yooyu ñoo leen bëgg mbëggeel gu sincère. Mais maire yii nii ci laxasu nii, maire yi nga xam ne fekke nañ, sol nañ talon ñàmbi, def nañ talon briquet, def nañ ay dàll pajero, sol nañ lycra tubaarikàlla, sol nañ tubayu ajaandee la, yaa ngi dégg.
Sol nañ tafta, yow jaay problème bi. Xale yi boo leen ñoddee ba ñu ñëw.
Nañ tafta. Sol nañ lumineuse.
Sol nañ lumineuse.
Ajaratu dara, waa sol nañ lumineuse.
Def nañ tafta bu tàkk bi.
Sofu Njaay.
Def nañ talon ñàmbi bu beige bi.
Bab Gay defal na leen bopp ñay.
Waaw.
Yow Ramsi yow.
Crayon bopp ñay yooyu, crayon bopp ñay yooyu.
Crayon bopp ñay def nañ filaat.
Yow Gis nga man, gis nga Ramsi, ñun ki ñu doon xuloo tey, dama yaakaaroon sunu morom la, waaye Rimus laa dégg mu naan ko nee nga sol nga fi dërëmu yaay xawma ak lan ak lan ak lan ak lan. Man dafa mel ni sax dañuy sa kambasin, man sa kambasin sax maam laa dégg mu naan sa kambasin ak rafetoon.
Magasin moo daan tàkk rek te amoon na sokola marron.
Man dama yaakaaroon sumay morom la, ndekete yoo daa weer weeral la lii. Yàlla baax na, ñun jëruñoo xuloo.
Waa.
Lenn de dinaa leen ko xamal. Mamaana xale yi nii say doom lañ, te comme jàmm am na, xale yi ñoom dinañ gisal seen bopp, waaw.
Waa.
Gisal seen bopp de. Ñi doon ñëw noonu di siif siif lu yooyu yëpp, yow yaay problème bi de. Suba suba dañuy écarter parce que dañuy xam ne fii baaxul, ñu dem làmbi jiwaat xool feneen koo cottanteel ñu support kooku.
Waa léegi nag mu ngi noonu. Léegi nag dinañ xam vrai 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 ñi nga xam ne dañoo bëgg Mame Bousso ak ñi nga xam ne Waa, ak ñi ko doon xeex, ñi leen doon xeexe.
ak ñi doon xeexee.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen doon xeexe, ndax boo xoolee action yi ni muy déroulé rek nga xam ne dañ leen di xeexe. Man nag dama loyal man ci sama nit. Man bi ma nekkee ci TikTok bi ba tey, mosoo leen maa gis ma ne leen nit baax na tey, suba ma ne leen bon na, parce que man Fall laa sant. Te xale yii ñaana dootuma jotee teg ñoom ci àdduna, barki Seydina Mohamed.
Rawal.
Dootuma jotee teg ñoom ci àdduna, dootul am, parce que xam nga lu tax? Samay doom lañ, samay deret lañ. Mais comme faaleen gi ci boppam, deretu faaleen ku ne xam na ne dafa diis, te man ak ñoom ñooy am, ñoom moom lañ nàmp. Man ma nàmp yaay faal, papa faal, jikkoy ceddo laa yor. Su ma ŋànkee day dagg. Ñoom bu ñu xëccee damay xëcc, bu ñu xëccul damay xëcc. Yaa ngi dégg, Faat sax démb wax na ma ko, nee na ma dañoo yem foofu jikko faal gi. Comprendre nga? Ma kontaan nag ci appel boobu mu def ak grandeur boobu noonu mu am. Waaw, man nee naa ko man sax danga maa rusloo, parce que man sama xol man dara nekku ci.
Wallaay wax naa ko démb de.
Waaw, sama xol dara nekku ci, te loolu jooju guloo sax ndeysaan moom moo njëkkoon a bëgg loolu. Waaw, jooju guloo moom moo njëkkoon a bëgg loolu. Mu nekk nit ku baax, mën a def lu rafet. Woo na ma fi ba mu ñëw na ma: "Rox, kii sama doom la, damay defal ay pub, te yow tam gis naa ne nit ku baax nga, te nee na ay mbokk ngeen, est-ce que doo bàyyi mu sedd?" Genre truc yooyu. Ma ne ko waaw, toog noppi. Mais tey ma di leen wax ne leen maire yooyu, yéen ñi nga xam ne maire yi ngeen xamante ne seen quatre murs yi ngeen toog, amoo leen avenir. Yaa ngi dégg, am ngeen rancune. Rancune dafa xewi, xol bu ñuul mayewul dara.
Man xam nga fan laa leen rawe? Dama leen a gën xol. Te xol moom mooy doomu aadama. Man xol bu weex tàll laa yor. Man ñi ma xamul léegi ñoom ñoo ma xamul nii. Mais man Pikine nga ma juddoo. Man damay xuloog nit sax yeewu fàtte ne xuloo naa ak moom. Man lu ma jot, man léegi sax laay rappelé wu ni kii xuloo naa ak moom. Mais man ay xuloo yi man musuma cee nekk parce que man duma rancune, man ambiance laa xam, kaf reetaan. Pikine nga ma dëkk, foo toog mu neex lañ ma tudde woon. Man kenn gënumaa nekk nitu jàmm. Damaa bëgg jàmm, bëgguma histoire. Des fois ma xuloog nit sax pare am lu ma metti. Lu ma xuloog nit, xuloog nit, bëgguma mu nekk ci jafe-jafe. Ku ma xulool bu ma la gisee nga nekk ci jafe-jafe nii ci TikTok bi, bu may wéet naan ay waay, kii de Yàlla na ko Yàlla teggil natt bi mu nekk. Ah, kii de jote nañ waaye yéenewuma ko lii. Man genre nit boobu laa. Tey képp ku ma jote woon tey jii, boo amee safaan, barki Seydina Muhammad, ma yëkkati sama téléphone woo la. Pour nag ay affaire Mame Bousso bi, dama bëgg ngeen jël ko, ngeen gas ko, ngeen suul ko, parce que lii du dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Mame Bousso sama doom la. Ah, bu fekkee day jouer, ñun ñëpp a ci jàpp, sénégalais yëpp, comme ni ma gisee jàmburu Yàlla yi di ci jàpp, ay ñoo xam ne defalu leen dara ñu di ci jàpp, te ñu nekk ay sénégalais, te man ma nekk sénégalais, kon su ma ci jàppee war na. Loolu du événement, du dara. Bu leen ko rëyal, bu leen ko, parce que man nii ngeen may gisee dama bëri kersa nag. Bu ngeen di insister ci foofu rek damay daw TikTok bi, parce que man bugguma loolu ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bugguma sax di def ci ay kaw public yi wala ñu naan rox rox, bugguma loolu. Loolu rek laa gën a bañ sam. Bu ngeen gisee démb ba tey, démb ba tey damaa mel ni ku nekk ci pot, parce que man dama bëgg freedom, di toog di wax samay bal, di wax samay sombi, di wax samay mu xam sa, di wax samay ceebu keccax. Man ci yooyu la ma nit ñi xamee. Mais tey am na yoo xam ne bu ngeen ma ko bëggee defloo nii rek, billaahi da ngeen di yàq lu bari, da ngeen di yàq sax ambiance bi, parce que damay raar maanaam ci TikTok bi. Déedéet, bëgguma loolu. Dama bëgg ñu kaf ambiance, li xew démb ñu fàtte ko te ñu jéem a jàll ci leneen. Man nekkuma m'as-tu vu. Man li ma am ñaan waajur laa am. Aw ma ay milliards, aw ma lu ne gàññ, mais maa ngi am trois repas yi. Te nag tubaarikàlla nag man faal jëgg bi nii, soxla bu ma am faj ko. Loolu la ñuy wax richesse. Richesse mooy ameloo kenn, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi lekk say sombi, di lekk say mbaxalu pont, te soxla boo am faj ko. Loolu bu la ko Yàlla mayee kay, tubaarikàlla, moo dàq sax nag ay milliards. Nit yor na milliard te heureuse. Man pauvre bu am joie de vivre laa. Man maa ngi ci sama bopp de. Man dara sonalu ma. Maa amee sama sombi togg, bu ma amee sama tubaarikàlla, bu ma riisee nii tuuti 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 nii rek, yaa ngi dégg, damay dem jënd tubaarikàlla samay côtelette sàjj, tiital sama soble, nekk ci sama bopp. Su ma amul sombi naan ak samay doom, su ma riisee génn tuuti nekk ci sama bopp. Kon man concurrence tew ma kenn. Tooguma fi nag ba ne leen am naa lii wala am naa laa. Alam daa laa comme yéen. Faatu faatu bu ma yoroon du ma jóge Sénégal. Ñàkk a yoro tax ma ñëw fii di faatu faatu di daan sama doole. Gis ngeen ma damay liggéey, yoruma sama liggéey bopp, liggéey jàmbur laa yor, yor salaire comme ñëpp nag. Yaa ngi dégg, concurrence antew ma, njëkkantew ma, parce que fii ku wéet xam sa bopp. Lépp lu ma def rek dama koo mën. Defuma lu ma mënut de. Mayuma nit gaynde ñàkk bañ a fay sama location wala yor sama facture wala am ay souci de. Man sama lépp calcul la. Lu ma def rek mën naa ko, lu ma mënul duma ko def, parce que man noonu laay fonctionner. Waaw, ma di leen wax rek nag ne leen ñun ñëpp kontaan nañ. Yàlla na jàmm yàgg te jàmm dàq lépp. Képp ku gis nit ñi amuñu jàmm, maanaam bëggoo jàmm. Tey ñi doon jël Mame Bousso ak Fatou Ndiaye mii di leen xeexe ndax rox, tey bu ñu gisee ma jubóog ñoom seen xol du neex. Te balaa 3 mois di ngeen gis dootuñu leen dugal, dootuñu leen faale, dañuy wuññeeku sax nag noonoo leen. Ku wuññeeku rek noonoo Fatou Ndiaye ndax rox ak Mame Bousso, xamal ne woon kon yow mbëggeel gi nga doon woote ci moom sincère, da nga koo jëloon def ko arme de guerre pour xeex ko. Parce que tey am na ñoo xam ne buñ sañoon loolu moom mooy continuer. Buñ sañoon tey rox heure bu taalee live cottal Fatou wala mu cottal Mame Bousso, bu ko defee ñu ñëwaat defaat seeni faux compte, nga gis benn maire bu ci langaamu waar, ñun Fatou rek la ñuy topp, ñun lii ñun laa. Man boo gisee mentionné wu ma Fatou sax ci tabaski gi, maa ngi dégg nit ñi naan mais nit ki boo jotewut ak moom ci korite gi doo ko mentionné. Lépp rek ay daw coow la di, ay daw coow la. Parce que tey nit jote woog moom bëgg a ñëw mentionné ko, tooñ la. Ñi nga fi gis ñëpp duma leen tudd sama live. Des fois nag su ma leen bëggee ruube, am naa samay turu ruube.
Mais nag ku ngeen gis rek tudduma ko parce que bugguma tooñ. Looloo tax des fois damay mentionné ñi nga xam ne su ma leen mentionné dara duma ci fekk, parce que damaa dem ba am benn instant damay moytu. Waa damay moytu parce que damay indi sama slogan. Tey bu ma jëlee benn Rita Ora, man sama kër gi ku ma fi tudd sax dangaa war a sant, parce que xale yu bari tey bëgg nañ tey li ñu sol nit ñi xam ko. Tey su ma jëlee Rita wala ma jël Mia gi sa takk collier boo xam ne nit ñi xamuñu valeur am, xamuñu marque bi, ma ne ah, Mia Guissé de takk na Gise de yor na saabu Chanel boo xam ne tey mi ngi jël 6000 euros. Loolu ku soxor du ko def, loolu valoriser nit la. Tey gis ngeen page dagg nañ Rita, dagg Mia Guissé, la Mia takk nit ñi dem nañ Google dem xooli ko. Rita tamit li mu sol ak bijoux yi mu takk nit ñi dem nañ xooli ko.